Salaamaaleykum, salaamaaleykum la famille, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax Kheury Pro. Tey sama xol neexul. Tey moom vraiment dama am lu ma metti. Li ma metti nag, kenn teguma ko ku dul Baye Ali Sène. Wax dëgg Yàlla, moo ma teg li nga xam ne moo ma metti tey. Démb dama seetaan ay vidéo yoo xam ni man duma ko sax teg, parce que man bu ma sañoon vidéo yi sax, gars yi xam naa publier mënta ñàkk, waaye bu ma sañoon kenn du ko publier sax, billaay wallaay. Muy alkaati yi nga xam ni dañu jàpp benn femme, vraiment toroxal ko, dóor ko, teg ko lu méttee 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 métti. Mooy femme bi nga xam ne dafa soloon maillot Sénégal bi. Kooku liñ ko def metti na ma, parce que dafa am lu ma xalaat loo xam ni vraiment bu ma ko xalaatee dama naan waa kon man ñun ci ban réew la ñu nekk. Parce que tey jii femme boobu tey gis nga, bu fekkoon man mi maa jotee ak moom def ko noonu ñu ko def tey, du ma doy. Yàlla xam na ni boo demee tribunal doo taxaw, benn question lañ lay posé, bu ñaaree yaa ngi ciy ŋaam. Te tey ñoom ñooñu nga xam ni ñoom ñooy protéger population bi, di xeex àq ak yelleef, nee na ndax ñun ñu tax leen a sol tenue bi nga xamante ne moom la ñu sol. Ñoom tey ñoom ñoo def jëf jooju, mu doon jëf joo xam ni vraiment man de rafetluwuma ko, naayisul ci gis-gis, naayisul ci image u Sénégal. Muy jigéen joo xam ni dafa am lu ko metti, jóg di ko ñaxtu, ñu jàpp ko, duma ko, toroxal ko. Mais pourquoi pas nga jàpp jigéen tey ci lu mel ni manifestation yu mel nii, nga jël ko ndànk, wormaal ko, xam ne jigéen la, dugal ko ci oto, ngeen yóbbu ko fa leen neex, comme yéen loolu ngeen xam. Mais jàpp, dóor, wéq ci jigéen, te tey bu ko ab civil defoon tey du doy. Mu doon loo xam ne man metti na ma trop ba ci kanamu Yàlla, metti na ma trop. Bokk na ci li nga xam ni metti na ma ci événement bi. Di jaalewaale ñi nga xam ni jeune bi nga xam ne moo ci ñàkk bakkanam, di ko jaale ay mbokkam. Jeunes yi nga xamante ñoo ci ñàkk seen bakkan, di jaale seen ay mbokk. Te yu mel nii maanaam bakkan rot ci da cee mën a ñàkk, Yàlla xam na ko. Manifestation yi, bakkan rot ci mën naa ñàkk, lu mën a ñàkk la, luñ mën a éviter la. Waaw, parce que nag ki dee reyul boppam, xëy na dañ koo dóor mu wàcc. Bu demee tey ba tey jii ñi nga xam ne ñoo ñu war a taxawu di jël ay bakkanu ñenn ñenn ndaw ci réew mi, doon na loo xam ni rafetul ci gis-gis, rafetul ci image u Sénégal. Parce que nag ndaw ñi, li nga xam ni moom la ñuy réclamer, seen droit la, seen àq la, lu ñu war a mën a def la, muy marche bi nga xam ni moom la ndaw ñuy def, manifestation yi. Parce que li nga xam ni moom lañ leen imposer moo leen neexul. Te nag wax dëgg Yàlla, neexul kenn ci réew mi, ci man la tàmbalee, neexuma. Parce que nag ñun mënuñu concevoir nga dawal sa mandat ba sa mandat jeex, nga xëy taxaw ni man duma organiser ay élection, nga xëy génnaat ca ni waa léegi sax man defatuma élection. Xam nga loolu tamit dafa, wax dëgg Yàlla, dafa xaw a am lu muy nuru. Am na lu muy nuru, te li muy nuru moom rek la nuru nag ak yabeel. Ñenn ci ndawi réew mi, ndawi réew mi sax laay wax, jóg ni carrément loolu ñoom duñu ko d'accord, duñu ko nangu, doonu loo xam nañ ci ànd ak ki nga xam ni moo di sunu njiit. Ba tax ñu jóg Sénégal démb fépp yëngu. Lan moo ko waral? Élection du am te xamuñu kan kañ lay am. Ba tax ñuy jàpp ci ñenn ñi. Man surtout femme bi ak handicapé bi nga xam ni foofee ca Ziguinchor. C'est yow, imagine toi handicapé, handicapé quoi, koo xam ni Yàlla da koo xañ ay cër, mënul dox, mu yor drapeau, toog ci pousse-poussam, nga fekk ko fa, duma ko, dóor ko ci homme de tenue, toroxal ko, wàcc ko pousse-pousse bi, sànni ko. Non, loolu man vraiment metti na ma ba ci kanamu Yàlla. Parce que nag gis nga Sénégal ak fi mu toll, waxtaan wax dëgg ca la, waxtaan wax dëgg ca la. Ñoom seen bopp ñoom ñoo taxaw wax ni réew mi amul problème, nekkuñu ci guerre, fu neex waay dem, fu neex waay duggit. Ñoom ñoo ko wax, ñooy wax ba yey seen bopp. Liberté totale, kenn amul benn problème. Kon lan moo tax élection yi mënul am ba réew mi di ci tàkk? Xam nga loolu dafa am lu muy nuru.
Dafa am lu muy nuru, dafa am lu muy nuru. Te ñun ndawi réew mi, li nga xam ne moom la ñu bëgg te ko réclamer mooy élection day war a am, te dafa war a am, te dafa war a am. Élection yi, buñ ko annulé, yan fait ñoo tax ñu annulé élection yi? Man là, je ne comprends pas. Man mënuma comprendre fait bi tax ñu annulé élection yi. Man xaw ma, mënuma ko comprendre. Te yaakaar naa ku génn rek loolu moo la génnee. Mënoo comprendre li tax ñu bëgg a annuler élection yi, mënoo ko comprendre. Am réew nag, wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne ñoo la fal, ñuy waa réew ma, bu ñu demee ba doyal ci sa jëmm ci yoon, bu fekkee sax sa mandat jeexul, ci yoon laa la wax de, da ngaa war a démissionner ci yoon. Bu fekkee gor nga, bu fekkee am nga looy bañ, da ngaa war a démissionner même bu sa mandat jeexul. Le fait que yow ñi la faloon dem nañ ba bu dee 100 %, 90 % ci population bi taxaw nañu ni carrément buggatuñu, ci yoon da ngaa war a bàyyi, da ngaa war a démissionner même bu sa mandat jeexul. Waxuma la ak sa mandat jeex nga ni noonoo élection du am, dama koy randal. Loolu doon na loo xam ni vraiment rafetul ci gis-gis, rafetul, rafetul ci image du Sénégal. Te élection yi dafa war a am, élection yi dafa war a am, dañu war a organiser ay élection. Lii mooy yoon, lii mooy yoon. Keneen ku fi wax leneen lu dul lii, yaa ngi taal réew mi. Keneen ku fi wax leneen lu dul lii, yaa ngi delloo Sénégal ginnaaw. Parce que réew mi dañ ni dafa am lu ko tënk, muy ay charte. Charte yi ko tënk nee na élection bu demee ba àpp ba woon ko war a def jot, bu nekkul ci guerre wala benn difficulté boo xam ne doon na loo xam ne difficulté bu tee nit ñi dox seeni soxla la, élection duñ ko annuler. Kon lan moo tax ñu bëgg annuler élection yi ba réew mi di ci tàkk nii, am ñu ci ñàkk seen bakkan, ba dóore di leen ci fekk? Loolu laa xamul lan la, loolu laa xamul lan la. Man mënuma comprendre. Mën na ñàkk, lii mën na ñàkk, li am ci réew mi mën na ñàkk. Encore une fois, mën na ñàkk. Nanu organiser élection, te élection yi kenn d'accordul ñu koy randal lu dul waa kër Karim Wade yi ak waa APR. Te du ñépp ci waa APR, 90 % ci APR sax ñoom d'accorduñu. Kon élection yi nan ko amal. Lenn war na leen a yee: réew mi buy tàkk, ki tax ngeen rey seen bopp, yéen ñi nga xam ni yéen a war a protéger population bi, ki tax ngeen rey seen bopp, bu heure bu réew mi tàkkee mu dem yoonam. Heure bu réew mi tàkkee moom kay du ko fi fekk, moom ay ndigalam la fiy bàyyi dem ak njabootam. Réew mi di tàkk. Lii rek war naa yee ku ne, lii war naa yee bépp doomu aadama bu nekk fii sunum réew Sénégal di sol tëni. Jàppale leen askan wi, parce que lii ndawi réew mi def tey, manifestation yu metti yi, billaahi wallahi taala yi, bu doon seen sagoy bopp kese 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 ak jàmm ak salaam ak ñu tege fi ci yoon, kon réew mi coow du jib, bal du tàkku. Kon non à la violence. Mais dañ leen a forcer loo xam ni neexu leen. Nit ki nag boo ko forcer lu ko neexul, ñuy waxati nga teg ko lu ko neexul, day fippu.